بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla tàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 272 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikkoom bii nga xam ne da cee ràññi ko woon, muy jikko baale, jéggale. Ku la tooñ nga mën a fayu, waaye nga jéggal ko ngir borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Anas ibnu Malik mi ngi ñuy nettali ci ne daa am seen soxna soo xam ne ab yahudiya la woon. Dafa andil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab gàtt boo xam ne daf koo tooke, mooy daf cee def posen. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di cay lekk. Hadis bi mi ngi ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim. Nee na ñu andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom soxna sax. Yonent bi daa di koy laaj, mu ne ko dama laa bëggoon a rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla day du la bàyyi di la xiirtal ci man, maanaam loolu nga bëgg Yàlla dogalu ko, du la ko defal. Saxaaba yi daan ne ko xanaa doo ko rey? Mu ne leen déedéet. Hadis bi mi ngi ci Sahihul Bukhari ak Sahih Muslim. Kon kii tooñ na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tooñ gu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jekku na ko jekku gu rëy, nangu na ne moo tooñ. Booba bu neexee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digle ñu rey ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jéggal, bàyyi ko. Niki noonu beneen yahud boo xam ne daf koo njabaroon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaay Aïcha di ñu ko nettali ne dañoo njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne da daan dem bay xalaat ne, maanaam imagine ne def na dara te fekk defu ko, maanaam day jàpp ne jote na ak ay soxnaam te fekk jotewut ak ay soxnaam. Nee na Ba benn bis yonent bi di ñaan, di ñaan, di ñaan, nee na mu ne Yàlla day ubbee na ma ci li nga xam ne moom moo koy faj, maanaam lii ko dal. Nee na ñaari nit ñoo ma dikkal, moom yonent bi ay nettali, kenn ci ñoom ñaar daa di toog ci sama bopp, ki ci des toog ci sama ñaari tànk. Kenn ki wax ki ci des ne ko kii lan mooy aw mettitam? Ki ci des ne ko dañ koo njabar. Mu ne ko ku ko njabar? Mu ne ko Lubayd ibnul Asam, Labid ibnul Asam, Labid ibnul Asam. Mu ne ko ci lan la ko njabare? Mu ne ko ci ab kóom ak karaw gi nga xam ne mooy ruuse ci booy kóom, booy peñe sa bopp noonu, mu daal koy def ci tóotóori tàndarma. Mu ne ko anamu? Mu ne ko man ko sànni ca teen biñ naan Bi'ru Zarwaan, Bi'ru Zarwaan, foofu la ko sànni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn dem ca teen boobee ba ab diir mu dellusi. Bi mu dellusee mu wax yaay Aysa ne ko foofa tàndarma ya fa nekk mi ngi ci ña nga mel ne boppi seytaane, maanaam ne tàndarma ya mel ci ñaaw. Mu ne yaay Aysa laaj ko ne ko ndax génnee nga ko mooy njabar ga? Mu ne ko déedéet, man moom Yàlla wéral na ma, te damay ragal mbir mooma tasaare ci nit ñi aw ay. Yonent bi daal di digle ñu daal di suul teen boobee. Waa joojee ko njabar moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko dara, da koo bàyyi noonu rek, yahud boobee. Te xam na ko, xam lam def yépp, mën a fayu lool ci moom it, parce que moom moo jiite foofu yépp, bu digle woon ñu ray ko du taxaw, waaye mu bàyyi ko ca noona rek, bàyyi ko ca biir, ànd ak tooñ googu yépp, fekk ko toll ne yonent nga di ko njabar, loola lu doy waar la. Kon loolu dalay tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku doon bari lu muy baale la, ndax nit def na ko kon tooñ gu ne gu àgg fu ne, xam nga tooñ gu àgg ba njabar, njabar moom nit ki la koy def, kooku da nga koy jàppe sam noonu bu rëy rëy, parce que da nga xam ne kii moom bu la mënee rey da lay rey. Waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ko ba pare baal, bàyyi ko ci biir, daal di koy baal toog ne ceel, daal di koy baal toog ne ceel. Bokk na ci misaal ya moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca fatxu Makka. Xam nga ne waa Makka lu ne def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba àgg ci bund xataal ko di rey yenn ci ay saxaabaam, ba moom ci boppam sax nag dañ ko naroon a rey. Lu ne lu ne lu ne def nañ ko, mu génn gàddaay bàyyi leen fa, waaye taxul ñu bàyyi ko di ko lor ba ay guerre yu bari amaat seen diggante, ba Yàlla may ko kàttan mu ñëw pour war a xeex seeg ñoom ci xeex boobu ñu tudde fatxu Makka. Ñi ngi wax ne àndoon ak luy tolloog 10,000 jullit yoo xam ne ay xeexkat lañ. Waaye xoolal ni mu doon jëflanteeg ñoom. Biñ agsee ba mu ubbi Makka, ba ubbi Kaaba ga, ba dugg ca biir, ba julli ca, ba génn taxaw, waa Makka ñépp ñëw taxaw. Léegi nag di xaar lan lay àtte ci ñoom. Mu ne leen lan ngeen jàpp ne moom laay def ci yéen? Ñu ne ko ah, yow daal yaay doom ju tedd ji di doomi suñu mbokk mu tedd mi. Ñuy wax ak moom ay moroomi baayam lañ. Yaay doom ju tedd ji di moroomi suñu mbokk mu tedd ma muy baayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dem leen, yéen day Baal nañ leen, idhabu fa antum tulaqa, dem leen, boyal nañ leen. Noonu la leen jéggale, jàpp leen sax mbaa mu teg leen sax ay daan wala dara, ànd ak liñ ko def lépp, ànd ak liñ ko yàqal lépp, ànd ak niñ doon yàqe deram yépp, ànd ak xeex biñ ko doon xeex yépp, nga xam ne ay ati at la diire. Noonu rek la leen jéggale, ñoom ñépp ñu dem. Moo tax avant mu leen wax lool sax dana leen tey laa leen di wax la yonent Yàlla Yuusuf waxoon aw nitam, ne leen laa tasriba alaykum al yawm yaxfiru llahu lakum, tey kenn du leen yedd, Yàlla na leen Yàlla jéggal, dem leen. Noonu la leen jéggale ñoom ñépp ñu daal di dem, fayoonte wut ak ñoom. Loolu boo ko doon topp it ñu baree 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 bare ci saxaaba yi dañ ko daan lor lor yu metti avant ñuy dugg ci lislaam, waaye bañ duggee ci lislaam toppi wu leen ca dara dara dara. Doonte sax nag loola moom beneen àtte la, mooy ku dugg ci lislaam moom lislaam mooy effacé li nga defoon, maanaam day mabbu la jiitu woon. Moo tax nit ki lépp lu mënoon a def ci ak kéefaram bu xasee dugg ci lislaam kenn du ko ci jàppeete dara, moom sañoo ko caa topp it ne ko yow yaa ñu doon lor wala yaa ñu doon def nangam. Comme que dugg na ci lislaam rek jeex na, nañ dañuy fàttali weesu woon yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaanam woowu mu meloon, Yàlla def ko cee melaloon avant sax moom muy juddu. Loolu Abdullah ibnu Amr Ibnu al-As moo koy nettali, nee na moom day moom yonent bi ku ñu melal la ci Tawraat, ci lenn ci aw melokaanam ci Alquran, muy li ko Yàlla ne yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira. Nee na nañ ko melale ci Tawraat, dañ ne ko yow day yaay samab jaam, yaay samab yonent, tudde naa la almutawakkil, mooy kuy wakkiirlu ci Yàlla. Nee na mu continuer di wax lam la Yàlla wax ci Tawraat, di melal yonent bi ne moom day nekkul koo xam ne ku tar la wala ku soxor, laysa bi fadin wala ghalid, nekkul it koo xam ne kuy dox di yuuxu ci marché yi, muy nit ku ñàkk solo koo xam ne day nekk di teg marchandise am ci marché yi naan di yuuxu comme ñenn ñi nga xam ne ñoo koy defee noonu ci marché yi. Xam nga loolu dafa wuuteeg muru'a, maanaam nit ki nga xam ne dafa am dignité dana jaay de, dana jaay ci marché yi, waaye nag am na yenn yuuxu yeeg di def yenn yi yooyu moom du ko ca fekk. Am na ñoo xam ne siinum njaay am fecc lañ koy jaayee ak yu mel noonu, yooyu ak ñàkk fayda ci la bokk. Nee na yonent bi du doon ku mel noonu. Nee na it wala yadfa'u bi sayyi'ati sayyi'a, boo ko defee lu ñaaw du ko difandare lu ñaaw, maanaam boo ko jox boo ko defee lu bon du ko faje lu bon, waaye lu baax la koy faje. Walakin ya'fu wa yaghfir, waaye day jéggale, day baale di jéggale. Noonu la ko Yàlla melale ci Tawraat. Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy juddu, borom bi tabaaraka wa taala wax na ni muy mel ca Tawraat. Xoolal noonu Yàlla wax ca Tawraat ne noonu lay mel ba mu juddoo ba Yàlla yónni ko mu mel noona ba yaay Aïcha radiyallahu anha di ko nettali. Abu Abdallah dafa wax ne dama laaj yaay Aïcha ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne moom day nekkul woon koo xam ne nit ku ñaaw ay jikko la, moo xam ci ak bindiin wala koo xam ne daf koy def deflu. Faaxish lam yakun faaxishan wala mutafaxishan. Faaxishan mooy koo xam ne moom ci bindiinam noonu la, dafa ñaaw jikko moom, mooy nit koo xam ne dafa day wax wax yu ñaaw, noonu la ko Yàlla bind. Ak nit koo xam ne mutafaxish mooy melul noonu sax waaye daf koy def deflu. Nee na yonent bi nekku ci woon benn. Wala saxaaban fil aswaq, nekkul woon nekk di yuuxu di bari coow nii ci marché yi. Wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfah.
Nee na daawul faye lu ñaaw mu ko fayewaat ko lu ñaaw, waaye dafay jéggale di baale. Am ku ko tooñ da lay jéggal baal la. Kon lii day dëggal la borom ba melaloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Tawraat. Gis nga téere yooyu dañuy dëggalante, muy Tawraat ak alquran, ndax yu yëpp ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. Tawraat ak al injil ak zabuur ak suxuf Ibrahim, yooyu yëpp borom bi moo ko ci moom la jóge. Moo tax dañuy dëggalante. Boo ca gisee loo xam ne masalan nga gis ci Tawraat bi wala gis ci injil loo xam ne li nekk ci alquran da koy weddi, la muy firi mooy ñoom ñoo ko soppi, luñ ca dugal la wala luñ ca soppi. Waaye luñ bàyyi mu mel na meloon nga xam ne kenn laalu ko, moom alquran bu ñëwee da koy dëggal. Waaye nag téere yooya seen niti diine ya bañ demee ba ak sànkute dal ca ñu bari, ñoo jël téere ya di ca dugal di ca soppi nu mu leen neexe. Lépp luñ bëgg a dugal ñu dugal ko ca, lépp luñ bëgg a génnee ñu génnee ko ca. La ca gën a xoromu mooy ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp aaya bu ñëw ci Tawraat wala injil boo xam ne dafay melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di kii, ñoom dañoo mujj génnee ko ca, ndax bëgguñ koo gëm. Kon ñoom ñoo soppi téere yooyu, waaye la Yàlla wàccee woon moom ñoo téere yépp dañuy dëggalante, ndax waxi borom bi tabaraka wa taala la. Kon kooko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan baalee, noonu la looloo moo doonoon jikkoom, mooy daal du doon koo xam ne bu jekkoo rek fayu. Jikko bii nag ku bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala da nga ci yar sa bopp. Bokk na ci jikko yi Yàlla di nawe nit, Yàlla jikko yi muy yéeme nit ba bëgg ko, bokk na ci yi ca gën a gaaw mooy jikko bii, mooy nit tooñ la, tooñ ko xam ne mën ngaa fayu nga bañ a fayu, ba pare baal ko, waaye yemoo ci sax ca baal ga, waaye nga continuer la nga daan def ci lu baax jëme ci moom. Nga xam ne yow mën nga koo fay lu toll ne lim la kii de, wala sax boo ko fayuwul it nga arrêté la nga daan def ci lu baax, waaye nga continuer. Moo tax nag gis nga yoon wii mu yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala, ku ko jël foo jaar nag say jikko day sensé. Ndax ñaar ñii danañ yem, ki nga xam ne day fekk ku ko deful dara mu di ko tooñ, ak ki nga xam ne moom day fekk ka koy tooñ muy rafetal jëme ci moom. Moom du tooñ, nga tooñ ko mu mën a fayu du fayu, waaye sax day defaraat, da lay gën a defal, maanaam da lay gën a defal lu baax. Xam nga ne ki yor jikko bii du yam ak ka yor jikko bële. Moo tax ki bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala du doon mukk ab tooñkat, du doon koo xam ne dafay tooñ, waaye du doon nag koo xam ne it ku ko tooñ it mu daal di fayu. Kon saaru jikko yooyu yëpp da koy raxas ci boppam ba mu set wecc, fas yéene doon koo xam ne dafay baale, fas yéene doon doo koo xam ne moom lor doomu aadama ci boppam lay bàyyi complètement. Lépp luy tooñ moom da koy dagg complètement, waaye ñi koy tooñ it mu di leen baal, waaye sax di rafetalaat jëme ci ñoom. Loolu di képp ku ci góorgóorlu borom bi tabaraka wa taala nga am ak mbëggeelam lu yomb lay doon ci yow. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا